Allo, salaamaaleykum internet Solution TV, ñu am mbégte kontaante fas yéene fi teewaat nuñ ko fas yéene defee ak yéen saa su ne dimanche bi jot 11h jàpp 11h45 minutes, seen émission bayal bi Aïcha ànd ak Soxna Linguère ak Oustaz Habib Tunkara. Salaamaaleykum Soxna Linguère.
Waaleykum salaam yaa Aïcha, maa ngi lay ziara bu baax a baax, di la nuyu, delluwaat rek di door sama nuyoo ni ma ko daan tàmm defee saa su ne, di ziar mbokki internet yi ñu àndal, di jiital ci nuyoo bi kilifa gi ci kër gi saa Njóogu Mbeng Mboro, di ko nuyu toftal ca Njóobeen ba sama kal ba sooy bu Jóob, maa ngi koy ziara, di nuyu Baye Assane Mesere. Yaa Aïcha ak Demba ak Souleymane, maa ngi lay ziara bu baax a baax, di la nuyu macha Allah. Waaye nag dama ciy teg yaa Oustaz Habib Tunkara, soldaaru baay bi, noonu laa ko woowee, di ko ziara, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci régie ba, sëñ Fallou ak ki nga xamante ne rek moom it maa ngi koy ziara bu baax. Waaye nag di nuyu ki nga xamante ne mooy sëñ Cheikhouna ak ña fa nekk ñëpp, di ziara ñëpp yaa Aïcha.
Merci beaucoup Soxna Linguère. Yaa Oustaz.
Soxna Aïcha, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di nuyu Soxna Linguère bu wér a wér a wér wér, di nuyu mboolem internet yi nga xamante ni ñu ngi seetaan, rawatina kilifay kër gi El Hadj Sandiogou Mbeng, Souhaïbou Diop, Baye Assane, waaye di nuyu sëñ Cheikhouna, di nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ànd ak ñun fu ñu mënti nekk, Soxna Aïcha.
Macha Allah yaa Oustaz, di gërëm ñëpp fépp ngeen ne ci àdduna wërngër képp di seetaan Solution TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di ziyaara képp koo xamante ni yaa ngi si lalu hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xamante ni ñoo ñu jiitu, yàlla na Yàlla xaare aljana yu gën a kawe. Ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, yàlla na leen fa Yàlla génnee ci barke Seydina Muhammad. Ñi nga xamante ni ñu ngi si jafe-jafe it, yàlla na leen ko Yàlla teggil. Yàlla may nu kattan ak mën-mën, Yàlla duñu dolli sutura saa su ne, ndaxte lool moo mat a ñaan, Yàlla may ñu lu gën si ñun. Ndaxte yenn saa da ngay ñaan Yàlla dara fekk loolu gënut ci yow. Donc suñu ñaan rek dañu naan Yàlla na Yàlla may lu gën si ñun. Di gërëm ñëpp fépp fu ngeen ne, comme ni ma koy waxee saa su ne, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax yéen yéen a dooleel Solution TV, yéen a ñu dooleel tey jii suñu demee ba agsi fii tey, lépp yéen la. Surtout di jaajëfal bu baax a baax suñu PDG di Sa Ndiogou Meng, ñu koy gërëm bu baax a baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ndaxte su guddee fan am wér, ndaxte xam nañ ni koo xamante ni macha Allah ku uuf njabootam, ndax ñu ñëpp si njabootam lañu bokk. Macha Allah, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, moo suñu DG di Suwey bu Diop aussi, ñoom ñëpp dañ leen di ñaanal, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ñoom Assane Mesere rek ñëpp daal. Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di ñaan Yàlla rek Yàlla na fay Yàlla def jàmm si Solution. Voilà, mi ngi noonu, ci noonu rek la ñuy daa jaare dugg si suñu actualité. Laataa ñuy dugg ci thème bi tey ñu war a waxtaanee ci li ñu jëm nii, loolu la ñuy waxtaan war a waxtaanee rek mooy réseaux sociaux yi en général. Tey ji réseaux sociaux yi dafa dem ba nekk tey daanaka kër ci nit ñi, ndaxte tey ji lu xew ci kër yi mi ngi ci réseaux sociaux yi. Dafa mel ni tey ji ci internet bi fa la ñuy régler sëy ya, fa la ñuy takkee sëy ya, fa la ñuy weerante, fa la ñuy xaw yu wonteeg sutura yépp. Dinañ ci duggaat bu baax a baax balaa ñuy dugg ci thème bi. Sëñ Cheikhouna, su élément bi pare rek mun nga ñu ko jàllale, ngay wax ci seen xalaat.
E bugara kadi borom mbir mi bugara kadi mi wang lam lum lumu wa min nasalaam yéen gërë ngeen. Ñëwal. Waaw. Min na salaam wa min na salaam gañanan wa min na salaam.
Voilà, xam naa comme ni ngeen ko gisee, lii moom jarul laaj lan la. Instant bi benn nuñ koy waxee, benn affaire la bu jigéen ñi indiwaat, mooy année 80, année 60, soluwaat comme suñu maam yeeg suñu yaay yi ñu doon solo bu njëkk, indiwaat ko léegi, dundaat beneen ambiance jigéen yi. Li ngeen léegi daal, lii moo xew Sénégal.
Macha Allah, en tout cas xam naa ni daal reetaanlu na lool, ndax itamit nag bu ñu demee bay delluwaat di fàttaliku démb, di indi année 60, di indi année 80, année yooyu ñu koy indiwaat di fàttalikuwaat sol ko gi nga xam ne moom la suñu yaay yeeg suñu maam ya daan sol, ñu di ko indiwaat. Man gisuma ci ngaañ, ndax dama ne am poola rek.
Po la boo xam ne dañ koy dindi indiwaat, mu doon loo xamante ne riirum ambiance la, jàmm ak salaam la, mbégte la, ñu indiwaat ko. Daanaka booy xool tey, booy dem ci yenn quartier yi, ñu ngi ko xewal di ko organiser, di teg sax coupe di ci solu. Nga gis koo xamante ne day solu la maamam daan sol, mu di ko sol, di def cosaan, di indiwaat yenn yére tay baas yu njëkk ya, ak yeneen i façon yoo xamante ne daal ñun xëy na bi ñuy xale xamuñu ko woon, waaye indiwaatal nañ ñu ko pour war ne lii la suñu maam ya daan sol, ñu koy def ci mbégte, mu doon fierté. Man nag gisuma ci ngaañ, jàmm ak salaam laa ci gis, ndax dañu indiwaat démb.
Macha Allah, am na solo lool, dañu indiwaat démb. Yaa Oustaz, loolu loo ci yo, parce que am na ay góor yu koy contre aussi.
Non, xëy na ñoo amul choix pour seen jabar def ko. Mais bu ñu demee ci lu rafet, lu rafet la, ndax soluñu lu bon, ndax lu yiw la ñuy sol. Au contraire sax, dañ ci war a jàngee xam maam yi démb nan leen meloon. Lii, soo demee si dëkk àll yi démb, ñun bu ñu nekkee gën a nekk jeune, suñu yaay dañ ko doon def, mais boobu temps ñu ngi ko doon wooyee baawanaan. Baawanaan mooy suñu toogee ba moment bi ci Yàlla ji war a taw te tawul, wala mu taw toog lu yàgg tawaatuwul, jigéen ñi dañuy dem def comme genre yi, dem jël sol yére góor yi, wala ñu sol seen yére yi, def yu affaire yu ñaa comme nii rek, génn ci pénc mi la ñuy ñëw sax na si pénc mi, tëgg seeni bool, def yooyu noonu. Avant ñu fay jógee sax, da nga gis ne Yàlla ji day taw. Ñu tuddee ko, moom leen daan wax ñoon baaw naan. Mag ñi baaw naan leen ko daan tuddee.
Dañuy baaw naan.
Baaw naan mooy que bu ñu toogee ba mu yàgg, Yàlla ji yéex a taw, wala mu taw ba si kanam mu taxaw, amuñ ndox, mu bekkoor, ñu dem sol seen tenue yi, wala ñenn ñu sol seen tenue jëkkër yi ñuy demee tool. Bu njëkk noonu la woon, sa jëkkër tenue yi muy liggéey nga sol ko, ñuy dem sol seen yére maam yi, sol tengaade yi, ñi jël dokk yi, ñi jël ileer yi ñi bayee, ñoom ñëpp ñu dem dajee si pénc ma def affaire yi nii. Buñ demee 17 heures ba avant timis, da nga gis ne Yàlla ji day commencé di taw. Ñu koy def cosaan, mu nekk loo xam ne lu rafet la. Nit da ngay am repère. Nit da ngay am repère. Loolu lu ci am solo la, te léegi ñu si ëpp bëri amuñu repère. Tey lingeer bi boo ko laajoon sa maam ni muy doon solo, xamu ko.
Dëgg la de.
Waaw, mais est-ce que loolu tamit am na importance? Xam C'est-à-dire lii benn fléau la rek.
Si, am na importance.
Pour wane, c'est-à-dire lii man pour man benn fléau rek la li nit ñi yëkkati.
Fléau la, mais dañ ci war a jàngee.
Ndax lan lañ ci war a jàngee?
Merci. Mooy que sa maam démb nu mu doon dundee. Gis nga, Olof dafay wax benn wax bu am solo: ku dem ba xamatoo foo jëm, da ngay wàññeeku dellu fi nga jóge woon. Alxuraan naan ñu irji'u waraakum faltamisu nuura. Ji nga soo demee ba gëlëm, da ngay wàññeeku dellu sa cosaan. Yàlla dafa lay won yoon bu leer, da ngay am yoon bi nga xamante ne foofu nga war a jaar. Te lii bokk na ci lii tax nit ñi xam ne seen maam démb yi ndekk dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo yiw, dañ doon sol yëre yu rafet yu kii. Certes que na ñoom ñu ngi wax ne loolu yëre yu mode la, ñaw yi ñu doon sol, mais seen jamono lu rafetoon la si ñoom. Tey da ngay dem ba fi mu toll nii, sa doom tey, bébé Moussa, bu demee ba am suba nga dem nga am sët, yow Aïcha, sa sët dina toog mu ne sama maam lii daan sol. Ñoom solin yi ngeen di sol ni ñun ñooñu taxaw ne sol yooyu.
Ku nekk ak sa temps rek.
Merci beaucoup. Léegi nag boo defee ñoom dañ leen di toppandoo, di leen ñaawal, te pourtant yow yaa ngi koy sol moment bi mu ngi rafet ci yow, mu ngi nekk actualité ci yow, parce que moo xew. Ñoom itam noonu la woon rek.
Waaw, bon, lii de
Tey yéen, nga baal ma, létt yi mag ñi doon léttu, tey ku ko fi xool da nga naan sama maam leen doon léttu, kon sama yaay ñoom leen doon, parce que léttu yi da leen di jaaxal. Ba ci galag yi ñuy takk, jaa kii ñuy takk noonu, takkaay yi ñuy takk, maquillage yi ñu doon def, parce que ñoom bu njëkkoon, xam nga am na ñoo xamante ni xeer leen doon jël, amuñu woon poudre yi, xeer leen doon jël dëbb ko, Raara yi la ñuy jël dëbb ko.
xeer xonq yooyu.
Waaw, moom leen doon poudre.
Mooy kii yu ñuy defaree ndaal yi.
Li ñuy defaree ndaa yooyu noonu, kew yooyu noonu ñuy defaree ndaa yooyu, moom la ñuy dem dëbb ko. Suñu ko dëbbee ba pare, dañ koy dem lay ko ba mu mokk, ba mu nooy. Moom leen doon jël di ko poudre. Moom leen doon jël di ko poudre. Bu ñu demee batterie yii nii, batterie yi ñuy def si ampoule yi, batterie yi, boo ko tojee am na affaire bu ñuul buy nekk ci biir.
Waaw waaw.
Boobu leen doon, boobu la ñuy jël. Man Saloum bi ma ne gën a ne xale, dama doon gis maire di ko def. Boobu leen doon jël, moom leen doon def seen kii yii nii, affaire yii. Boobu temps yii nii amul woon.
Ay maquillage.
Ay maquillage amul woon, maquillage yi nii yooyu amul woon, yooyu lañ doon def seen
Waaw, moo tax man la le temps révolu.
Mais seen temps ku ko ci deful woon, pour yow defoo dara. Ba si jamutuñ tey, am na mag ñoo xam ne ba si olof yi am na ñu ko doon def. Tey si jeunes yi tey, kooku ku ko gis day jàpp ne lii lu ñaaw la, lu bon la.
Da lay reetaan sax.
Wala ñu reetaan la. Moo tax xale yi léegi ñu si bëri defatuñ ko. Jamu siiñ, c'est rare nga gis léegi xale bu jigéen bu ko def. Bëreetut, bëreetut. Am na yu ñuy monter, moom la ñuy dem jënd monter ko. Te bu njëkkoon xale bu jigéen day dem tëdd, ñu jël ay pusa jam la sa siiñ bi ba mu ñuul, nga xam ne à vie dootul dañ.
Dëgg la de.
Waaw, léegi nag xale yi defatuñ yooyu yëpp, te pourtant loolu nekkoon na fi, te loolu day faj. Daf lay dimbale.
Loolu wax dañ ne woon loolu day dindi ay
ñu koy def duñ am bëñ yuy metti nii, yooyu duñ ko am. Problème mauvaise haleine dootuñ ko am. Loolu dañ ko doon def pour faj la, mais nag léegi gars yi moom.
Non, c'est-à-dire Man li may jàngat ci lii, nit ñi defuñu ko pour la mode wala jàngat ci dara, c'est juste pour te défouler, pour wan ni pour maanaam Génnee suñu mag ñi kon suñu yaay kon nii lañ doon solo.
mooy loolu.
Tey jii man ba ma nekkee bébé, sama yaay sama ngénte lii la soloon wala si mariage am lii la soloon. Tu te dis que comme ni nga ko waxee rek, day jàppee quelque chose de mode. Léegi yëfu comédie lañ ko def.
Waaw.
Defuñu ko pour jàngat ci dara de. Parce que tey jii suñ ci pare pare nañ ci, mais yëfu ko, mais benn comédie la boo xamante ni tey man dama ciy jàng rek, jigéen ñi épanouir nañ ci, ñëpp bég. Njëkkoon nag gis nga affaire bi da ngay seetlu koo ko wax mu ni laay da ciy sawar en fait. Parce que nit ñi, tu te dis que jigéen ñi da ils sont elles sont stressées, am problème lijjanti kër, njaboot nekk ci kër kër. Léegi nag nga indi leen benn affaire boo xam ne dina leen permettre un peu ñu jël kër tegee ko nele, dund un peu entre jigéen, entre maanaam dindi stress bu bëri et tout cela daal. Je me dis que c'est quelque chose boo xamante ni macha Allah, benn fléau boo xamante ni jigéen ñi jël léegi lu baax la lool macha Allah, mais tamit na am quelque chose loo xamante dañu loolu daf ñuy, comme ni nga ko waxee sànq rek, j'en reviens aussi, dañuy jàngal que ni ñun tamit suñu demee ne ba toll ñoom it suñu yaay fu ñu toll, suñu doom yi tamit ba xam ndax ñun dina leen defal li. Ndaxte tey ji benn Aïcha doomam bi jigéen ñëw sol benn jupe bu gàtt wala cek wala tooj kiyam ne sama maam nii la doon solo, lu doy waar la en tout cas loolu en tout cas lu doy waar, c'est-à-dire Donc ça waaw, lu rafet la vraiment.
Lu rafet la.
Am na ay jigéen nag, am na ay góor ciy xolu nag, nañu bàyyi ñu xappi.
Am na.
Góor ñu ciy xolu ñu naan lii baaxut ak lu kenn xamut.
Ah.
Li dara nekk si.
Waaw, li Aïcha wax ne à cause de connaissance, wax na dëgg, am na góor ñoo
xam ne am na góor ñoo xam ne ñu ciy xolu ay naan lii baaxul.
démb jot naa si cas boo xamante ni ndaw soosu noonu loolu la def, jëkkëram may ko baat.
Voilà,
Mi ngi fii Liberté 6 fii lay sëy.
Déedéet kay.
Tu vois, loo xamante ni c'est juste
baaw naan yooyu noonu. Jëkkër ji da koo tere woon nag, nee na jëkkër ji moom moo def erreur, parce que sa jëkkër lépp lu mu bëggul ba même bu doon ay jàng moo nekk ci koñ bi, nga tàggu sa jëkkër damay dem jàng, muy la bul dem, toogal.
Loolu moom dëgg la. Toogal.
Parce que loolu mooy li normal. Léegi nag boo la tàggu sa jëkkër mu ne la bul dem, nga ne samay morom yëpp def nañ kon foo ma dem, parce que dama bokk ci tour bi nangam naam, nga dem def loolu, lu ci fekk yaa ko yóbbee sa bopp.
Loolu moom am na.
Loolu moom am na.
Nañu bàyyi xel loolu, mais tamit góor ñi tamit nañu xam ne loolu warut a sëy Loolu dem li moromam mi def mu dem def ko loo xamante ni nekkul lu araam, mais divisé wu la pour kii nanu dindi stress yeeg yooyu noonu, ambiance yooyu noonu.
benn temps la rek. Parce que lii amul influence en fait.
Waru tax wax dëgg Yàlla nga fas sa jabar.
Parce que lii amul influence. Parce que lii amul influence Soo nanguloo sa jabar nekk ci ay ay tuur ak ay natt ak yooyu noonu, nga war ko nangu li nga xamante ni fecc ak kii kese la, sol say yére ñëw fecc kese la.
Vraiment. Waaw, warul tax, waaw.
Su jeexee jeex na, après tu passes sur autre chose.
Góor sax amul lu lu dul baatam ci këram.
Jeex na tàkk. Y a rien de méchant.
Amul góor amul lu dul baatam ci këram, ndax nag nit da ngay dégg ndigal bàyyi tere. Loolu lu yoon la, ndax loolu mooy sa devoir sa digganteeg sa borom kër. Bu loolu paasee, ndigam dangaa bëgg a bokk ci li ci kumba ci mbumbaay, xew la, xewu jàmm, li may wax mbégte la, fierté la rek, ci koñ bi la am. Yow mii soxna yaay laamisoo, yaay dab sa bànneexu borom kër ne ko lii kat dama ci bëgg a bokk, ndax du dara, ci delloo démb la rek ak cosaan ak foo la, mbirum jigéen la, fo la rek. Loolu gisuma ci ngaañ.
Am na ñoo xamante ni gaynde yu tëx lañ, dégguñu jat. Am na ñoo xam ne gaynde yu tëx lañ, dégguñu jat, xam nañ lii du dara, mais juste dafa am ñoo xamante ni maanaam amuñu ouverture d'esprit ak seen jabar su leen waxee lii loo xamante ni yow jaru nit ki di la ko wax.
Doy na waar. Dëgg la.
Jaru sax nit ki di la ko wax en fait. Da ngay comprendre lii lii la, parce que amul influence, yàqalu la dara. Benn ngoon la, benn 2 heures de temps à 3 heures de temps, su jeexee jeex na. Après tu passes sur autre chose, influencé wu la.
Jeex na de.
Sol ay yére la naw fecc ba kontaan.
Wallaay jeex na.
Xappi ñëw toog sa salon sa laay tey de diw lu mu sol kay de xappi, jeex na, c'est fini.
Loolu kese la.
En tout cas daal c'est à magnifier. Affaire bu nice la daal. En tout cas na yeneen yeneen ñëw ay fuural ak yooyu noonu yëpp. Te kay jigéen ñi léegi dañoo xam dañoo am indépendance nag, dañoo jël sa football jigéen. Mi ngi noonu, loolu moo nekk suñu premier élément. Suñu Cheikhouna, deuxième élément bi su paree ñu jàllale ko.
Football dafa neex de. Dañuy football.
Ah, gars yi dañuy football jigéen.
Am ngeen kaa.
Ah.
Ah, léegi jigéen dañuy Jigéen léegi dañuy footballé.
Voilà, en tout cas ah. Dañuy football. Sur gars yi dañuy def ay football aawo ñaareel, ay football célibataire marié.
Ay aawo ñaareel yooyu.
Xam nga ay football koñ ak koñ. Yooyu nag yëpp quoi.
Loolu baax na, loolu baax na daal nekk.
C'est-à-dire yooyu dafa neex quoi.
Dañoo ree ba sonn, ma ne la ñu ne man li ma ci jaaxal koñ boo xam ne ñaareel yi bari, ma ne ko bu ñaareel yi bariwul dañuy xëcc célibataire yi amul.
Loolu baax na, loolu dara nekk
Voilà, c'est ça quoi.
Affaire bi foo la rek ak ree du dara.
Yooyu yëpp dafa neex.
Parce que loolu day indi
Merci.
Day indi
relation bu rafet.
Merci.
union.
Waaw, parce que bu fekkee ne dañoo nekk ci koñ bi, am na ñaar ñoo xamante ne Aïssa ak Linguère du ñu wax.
Day indi déggoo. Day indi jubóo.
Bu ñu demee ba bokk match football wala ñu bokk comme lu demee ni que ni fecci, xëy na kon problème bi nekkoon seen diggante mun na seen jeexee.
Tey jii wane ni mbooloo boole wane ni boole ay nit dafa am solo.
Ñoom ñaar mun nañ jub, mun nañ doxee jubóo.
Xoolal Sénégal ba mu gagné Coupe d'Afrique bi. Tey jii am na ñoo xam ne da ngay gis ku la ne man de sama benn sama frère bi wala sama dëkkandoo bi wala kii maa moom ay at waxuñu, dama ñëw rek fekk ko mu taxaw ma accolade ko. Donc en fait doo ko tey bég
Wallaay.
Jàmm ñëwaat.
Mun na jàpp, jàmm dafa neex. Jàmm mun na def lu ne.
Wallaay.
Voilà, donc c'est que nit ñi parfois nag dañuy am problème de kii, quelque chose de lu ñuy boole. Parce que toujours soo xëyee yaa ngi say mbir bopp, kee ngi say mbir, ku la mere tant pis, ku la mere ok, ku la mere ay ca. Mi ngi noonu, élément bi pare na, ñu seetaan ko te ñëw.
Opération bi ñu def ngir jàpp Samba Boy boobu, ñu ngi ko amee si alxames 17 si booru 6 heures du matin. Jour boobu nag, opération bi ñu ngi ko def fii si Dakar et ñu ànd si ak brigade d'intervention polyvalente si direction wu procureur bu tribunalu Dakar. Résultat yi nga xamante ne ñi ñu fi jiitu jotoon nañ ko def, yooyu la ñu jël ak yi ñu jot a def. Loolu moo mujjee tax ñu xam ne waa ji kat ndekete mu ngi fii si Ndakaaru et que moom mooy def loolu, moom moo nekk si ginnaaw ñi nga xam ne ñooy jël ay vidéo yi nga xamante ne tegginewul yu askan bi di ko partagé ngir jéem a am si ñoom alal. Bi ñu xoolee nag, bi ñu toppee saytu yooyu nag, jot nañoo gis ne waa ji kat moom da daan jëfandikoo ay jumtukaay yoo xamante ne daan na tax pour ñu teg ko loxo da daan jafe lool, daan na tax pour ñu xam kan moo nekk ci ginnaaw li da daan jafe lool. Bi ñu ko jàppee, jot nañoo fekk ak moom ay appareil yoo xamante ne appareil yoo xam ne moom moo ko daan jëfandikoo. Te si biir saytu bi ñu def si appareil yooyu, jot nañoo gis ne waa ji kat, li ñu doon seet yépp daanaka am na, te waa ji moo nekkoon si ginnaaw, niru na ne moom moo nekkoon si ginnaaw lool, ndax moom moo daan jël vidéo yi nga xamante ne ay vidéo sénégalais la di ko partagé. Si ginnaaw loolu nag, bi ñu gënee seet, gis nañ ne waa ji tamit moom moo yoroon li nga xamante ne mooy caabi yi daan si site yooyu ngir mën ci dugal ay données, ngir mën ci dugal ay vidéo, ngir xupp ñooñu ndax ñu koy jox seen alal. Jot nañu teg loxo ñaar si ay site yi nga xamante ne doon nañ ci dugal ay vidéo yu tegginewul yu ay sénégalais, te liggéey bi nag mu ngi continuer. Dañuy jeexal rek di remercier suñu naataangoo yooyu nga xam ne jot nañoo ànd ak ñoom si liggéey bi, te ñu jot si def liggéey bu mucc ayib, te di leen ñaax ñu continuer si liggéey boobu. Te di wax tamit ne police nationale du jóg si xeex lépp loo xam ne mooy ñaawteef yu bees yi nga xam ne moom la ñuy def si xarala yu bees yi, te du jóg si ut ay jumtukaay yoo xam ne dina tax ñaawteef yooyu ñu koy gën di xeex. Te tamit mu ngi ñaax askan bi ngir képp koo xamante ne gis nga ñaawteef yooyu ku koy def wala ñu teg la ko, nga mën a jege si suñu service yi nga xamante ne danañ mën a dox ay jéego ngir dindi lépp loo xam ne ñu ngi la koy teg.
Mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo, kooku di commissaire bi nga xamante ni ñoom ñoo dekkoon, ñoom ñoo toppoon sa kii di dossier wu Kocc. Kocc moom jamono ji moom jarutu wax kenn kan mooy Kocc, ndax ñëpp ci yogandoo, ñu ñoo ko ñoom ñëpp a tollandoo ci information yi. Soxna li ngeen ci Kocc lu mu fi def daal, maanaam toj réew meeg feccum ginnaaw laa ko mën a tuddee.
Li xale yi naan année 60, waaye Kocc toj na réew mi ak peccum ginnaaw ak nagara walle. Ndax nag Yaïcha indi nañu loo xamante ne yaakaar naa ni fan yii yëpp ñu ngi ciy wax di ko càmbar. Muy loo xamante ne waajoo xamante ne ku doy doy waar nag. Koo xamante ne wax dëgg Yàlla, lii nga xamante ne lii lépp liggéey na ko, comme niñ ko waxee rek ci information yi ni ko ñëpp déggandoo, ñun yaakaaroon nañu sax kii génn na réew mi, nekkatu fi, ndekete moom mi ngi ci réew mi. Diggante 2018 ak 2017 yàgg na, yaakaar naa ni xayma nañ ko dul toll ci 6 at, xaw ma 7 at yoo xamante ne mi ngi ci mbir moo xamante ne ci lii la nekk, lu dul maanaam menace, chantage la fi nekkee, di divulguer ay photo ak image yoo xamante ne wax dëgg Yàlla, boole koog yu doy doy waar yoo xam ne daf koy def, làmboo ko boobu woo ko, mu nekk koo xamante ne dafa ñaaw yi muy def nii. Te li tax tey lii am, mbir mi am mu toj ba ñëpp jot ci, xale bi ko feeñal atam yi bariwul. 16 at rek la moo fexe ba jaar ci kawam, toj dil bii, fexe ba ñu découvrir kan mooy Kocc mii. Maa la wax loolu.
Da doon chantage law benn xale bu am 16 ans.
Da doon chantage te Bari na ci ay soxna yoo xam ne ku ci nekk danaan la ñëwal jox ma temps, ma jaar ci sa kaw, def la la ma la war a def, boo ko mënul ma am nu ma def ak yow, yàq la. Ci ay menaces ak ay chantage. Li gën a doy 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 waar, dem nañ ba dañ naan dafa bokk ci groupe malfaiteurs yi. Lu nekk teg na gàll nañ ko ci loo sax, parce que moom moo ko liggéey ci ay ñaawteef, di utiliser ay soxna, mel ni ku yore ay mouchoir, boo jëfandikoo boo paree nga sànni, boole koog yu doy waar nga di ko def, ñu di la jàpp, ngay def sa genre masque bi. Coow li ñoo ko déggandoo. Yaakaar naa ni lii fi mu ne nii, Aïcha, mu ngoog, bu ko defee rek ñu daal di ci waxtaan gën koo yaatal, ndax Kocc mi wax naa ko léegi, toj na réew mi daal, boo ci mën a dégg.
Ci peccum ginnaaw. Yow Sarr, Kocc mi ngi nii.
May Damaa sëj, waaw.
Rajaxe na fi. Yàgg naa daaneel ay ndaanaan. Tey xale bu ndaw ko daaneel. Moom Kocc.
Maanaam lu ne def na ko moom daal, lu mu defut amut.
Waaw.
Mu ngi exister depuis 2018. Si ay chantage, ay maanaam lu ne daal. Lu ne, lu ne, lu ne, lu ne. Façon maanaam boo xalaat daal si mbirum Kocc, ay nit doom ñàkk nañ si seeni bakkan, ay nit ñàkk nañ seen xel dem na ci, ay nit gàddaay nañ ci ndax Kocc moomu. Mi ngi nii tey moom daanu na.
Waaw, loolu la olof di wax, wala maam Cheikh Ibrahima Fall laa dégg ñu ne ma koy wax, ñu ne tappale 3 fan rek la. Jour bi nga ko defee ak bi la ñëpp di xam ak bi nga koy bàyyi. Bi la ñëpp di bàyyi. Ñu dellu waxaat ne fen boo ci amee tubéy am ci yére doo ci am mbaxana wala dàll boo sol.
Ñëwaatal.
Fen boo ci amee yére ak tubéy doo ci jëlee mbaxana.
Jërëjëf.
Te lu dul dëgg du yàgg.
Dëgg.
Da nga wax ne dafa daanaan ay ndaanaan yu bëree baree bare, waaye dafa am benn wax bu arab di wax mooy comment tuddi ni tuddaanu nit ki li nga leble rek loolu ngay fayee ko. Mosoo gis ku ji dugub di góob gerte. Mosoo koo gis. Fii ñu ne kaane leen fi bay, nga ñëw góobee fi dugub, doo ko mos a gis.
Dëgg la.
Mooy que lim leble loolu lay fayee ko, te dina ko fayee ko ba xam ne Sénégal kenn amul yërmandeem. Li nga ko waxee, ñaata sëy la fi tas, ñaata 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 nit la tax tey ñoom ñu gàddaay, ñu nekk ay kilifa, ñaata ñoo ci ñàkk seen liggéey, ñaata ñoo dem ñàkk seen bakkan, ñaata nit ñoo si ñàkk seen alal ngir moom. Ci ay chantage. Mais côté boobu mun nga jàpp ne moom ku bon la, ndax lu bon moom moom la bëgg di ko def, mais ña koy def tamit ñooñu erreur gënu li rëy si ñoom. Après dañuy ñëw si côté boobu ñuy def, parce que li tax yow la ngay def yow déjà baaxut. Kocc amul kenn koo xam ne même bu fekkee ne am na site yoo xam ne infiltré leen ko, ah. Infiltré ba am seeni image, mais yow mi dem wéet sa biir néeg ak jigéen nga dem filmer ko, yow tamit responsabilité mi ngi ci yow.
Infiltré, waaw.
Wallaay, wax nga dëgg.
Parce que irresponsable weesuwut jigéen ba nga séqal boo ko imagé woon comme sa rakk. Même bu fekkente ne Yàlla nattu na la ba nga séq ak moom, nga mën a rafetal sa diggante ak moom, bañ a jël téléphone di vidéo.
Dëgg la.
Nga dem vidéo kooku noonu, ba nga ko vidéo amul sa téléphone bi, da nga ko partage sa keneen, sa beneen moo xarit. Xam nga li ñuy olof di wax naan waxuma ko kenn, yow rek laa ko wax. Mbir mi ba mu ko waxee moom kese rek la tasaaroo.
Gisoo lu Mollah Morgun wax, sénégalais ku nekk da nga am nit, ku nekk da nga am Ami.
Dafa am sa nit.
Ndax da ngay naan xaaral oustaz mi wax dara, mooy sama meilleur ami, xaar ma wax ko, waaye na yem sama diggante ak yow.
Ku nekk da nga am sa nit. Na yem sama diggante yow.
Oustaz day ne xaaral Linguère mi mooy sama ami, meilleur ami, na yem si yow. Mi Linguère mi am na keneen ak keneen.
Maag yow ay wax. Maag yow ay wax. Mu toj réew mi.
Mais si léegi nag bu ma ne ko na yem sama diggante yow, Aïcha dina wax ak Linguère ba dugg ci benn domaine, Aïcha ne ko ah, na yem sama diggante yow kat, parce que lii ma lay wax nii sax pare moom, parce que diw ki ma ko wax dafa ne bu ma ko wax kenn. Mais yow sama nit nga xamoon, dem wax ko ko. Li nga wala mu envoyé la ko, bu la ko envoyé yow mun nga dem xam Kocc wala ku xam Kocc nga dem jaay ko vidéo bi.
Ay, dëgg la de.
Noonu lay def dem ba dem jot ci vidéo yi mu jot yëpp di ko publier.
Est-ce que xam nga ñu bëri tamit seeni ex jëkkër wala seeni ex copain ñoo leen koy def.
Effectivement.
Parce que ba ngay nekk ak ñoom, yéen ngay dund seen good love, ngeen sekk lu ne, defante lu ne, ngay vidéo ko, photo sa bopp, yónnee ko ko pour bégal ko moom. Moom jël na ko seen diggante, su jeexee mu jël ko santaane.
Mais Aïcha, loolu sax dafa xaraam déjà. Yow nooy nekk ak sa jëkkër ngay jël sa téléphone di photo sa taat di ko yónnee pour lan?
Allah.
Parfois góor ñi loolu la ñuy bëgg nag ñu surtout ñu nekk bitim réew.
Pour lan? Pour lan?
Surtout ñu nekk bitim réew.
Mais mu def la appel vidéo sax moo tane.
Nekkuma fa. Ah, appel vidéo dañuy capturer, dañuy enregistrer appel.
Mais déjà loolu dafa xaraam.
Dañuy enregistrer appel yi.
Benn baaxu ci li ngay wax noonu.
Dafa Loolu dafa xaraam, Aïcha.
Benn baaxu ci appel vidéo.
Même bu nekk sa jëkkër ngay jël sa awra di ko filmer di ko yónnee, loolu dafa xaraam.
Dara.
Parce que sa jëkkër tey nde Yàlla dara dama mos a dégg ba Pawlish wax ju doy waar, mu ne képp ku fi sa papa dee wala sa yaay, na nga fexe ba téléphone bi na nga ko gas suul bu ko jël. Parce que mun nga si gis loo xam ne mun na tukkal sa àdduna.
Dëgg la.
Tey imagine sa jëkkër boobu noonu nga dem jël say awra di ko envoyé, ne Yàlla tere sa jëkkër boobu ko Yàlla na toon téléphone boobu ñu jël ko ba infiltrer téléphone boobu fekk fa sa image, yow foo jëm?
Moo jaaxal.
Nga envoyé ko sa jabar sa awra, sa jabar boobu noonu télé génn si mbedd mi tey dem xew ñu agressé ko, jël téléphone am boobu noonu dem dugg ci téléphone bi. Gars yi am na application am téléphone même bu amee code mu neen am accès si biir téléphone. Ñu dem jël say vidéo ñu si bëri réparateur téléphone yi ñoo koy jël.
Merci.
Sa téléphone day am problème, nga yóbbu ko si réparateur bi, réparateur moo dugg sa biir téléphone.
Xool, jël, récupérer di la chantage.
Récupérer say données yëpp, xëy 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 dem jox ko keneen, moom bañ say feeñ nekk ci ginnaaw ñu lay chantage.
Wala mu xëy sax moom si jëm boppam di la chantage.
Yaa ngi dégg, boo ma joxul temps ma publier ko, ñu ne déedéet, bu xamee Kocc dem jaay ko Kocc, Kocc dem jël ko dugal ko si site am, parce que moom na site bi dox mu am ci xaalis rek la bëgg. Même bu fekkente ne yow fayoo ko xaalis, moom site am dina si dox.
Non, c'est-à-dire.
Kon problème bi, maanaam problème bi dafa yaatu.
Moom une pierre deux coups la doon def. Moom Site bi dina dox te da lay encaisser.
Merci beaucoup. Site bi dana dox ba pare mu encaissé la. Déjà moom mu ngi lekkal boppam loo xamante ni alal ju daganul la.
Ak
Mu ngi dundal sitam loo xamante ni alal ju daganul. Te maa ngi dégg ñu naan doomu baram barke la. Doomu baram barke mooy lan?
Moo ma jaaxal de.
Lan mooy barke? Barke du alal.
Déedéet, barke du jëmm, mais ci lu mu nekk dina ko wax. Barke mooy loo xamante ni même boo fi nekkee nga bàyyi ko fi, boo fi am doom ju ko uti mi, Yàlla dina indi ana yeneen doxandéem yoo xam ne dañuy ñëw utu la ci loolu te day dox.
Te dégg naa ñu ne am Am na benn doom ak soxnaam.
Loolu mooy barke. Mais barke du tabax ay immeuble yor xaalis.
Te ki mu am mineur
Non, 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 non. Ñun nag Sénégal, ñun Sénégal, li ñuy wax barke mooy que boo yoree as tuut, nga yor oto bu rafet, nga yor kër gu baax, ñu ne yow da ngaa am barke.
Ah.
Te loolu déjà, loolu nekkul barke. Yaa ngi dégg? Barke mooy li nga xamante ni Barke mooy li nga xamante ni nit ki bu ko yoree ba bàyyi woon ko fi sax, tey génn àdduna, Yàlla dina indi, même bu fi bàyyi benn njaboot gu ko gérer, Yàlla dina ko indil ay nit ñoo xamante ni danañ gérer loolu ba mu egg foo xam ni moom weesu nañ njort ay mbokkam.
Mu ñëw ci yow.
Loolu li ñuy tuddee barke. Du jëmm, mais ci lu mu nekk ñu xam ko. Mais tabax immeuble, loolu taxul ñu ne barke.
Dëgg la de.
Yori million taxul nga am barke. Yor oto bu rafet taxul nga am barke.
Wallaay dëgg la.
Ñaata nit a fiy jaay dorog, yor xaalis, xanaa kon ñu ne loolu barke la? Ñaata nit a fi nekk association malfaiteur, yor xaalis, xanaa kon loolu barke la? Ñaata nit ñoo fi nekk ñoo xamante ni dañuy agressé nit, jël xaalisam, wala ñu dem toj benn banque jël xaalis, loolu barke la? Loolu du barke di. Loolu du barke, loolu taxul ñu naan barke. Te Kocc li muy def nii, même bu papaam yoree barke, moom li mu def du yëfu doomu borom barke.
Doomu borom barke ak doomu borom yax bu rëy ci bokk yem, feeñul fenn ci àddina.
Fu muy feeñ?
Boo dee def lu bon, dëkkee ko lu bon, suñu borom nee na pënd ba bés bu wéree nga yàqu. Bés bu pënd ba wuree nga yàqu.
Di nga Aïcha, Internet dafa nekk loo xam ne nettut.
Ah, baax na.
Te gis nga lépp luñ ci denc ba say sët sëtaat, bés dinañ jot ñu génne ko.
Ah, mais bien sûr.
Tey Kocc, même bu fekkente ne sitam bii tëj nañ ko, boo fa duggee instant bi nii da ngay gis ne dañ ko tëj. Cybercriminalité nga fay gis. Yaa ngi dégg? Mais am na ñoo xamante ne jot na, am na ñu ci jot a récupérer ba ñu ko garder.
Bien sûr.
Ah, waaw waaw.
Léegi yow bu fekkente ne man sama vidéo mu ngi fa wala keneen vidéo mu ngi fa, doomam wala sëtam suba mu dugg ci internet gis ko, kooku mën na xaru.
Ah, ñaaw na de.
Dootu xajooti. Bu fekkente ne surtout nga nekk koo xam ne autorité nga, nga xëy xëy dugg nga gis ni vilipender sa vidéo yaay wala sa vidéo papa, foo jëm? Moo tax nañu def attention, nañu nekk ñoo xamante ni dañuy kii. Gis nga li nga plaisir.
Naam.
Mbaam yi sax ñu ngi koy def. Sëy nag yeeg ginaar yi sax ñu ngi koy def.
Dëgg la.
Mais ñun Sénégal dañu ëppal ci lépp.
Lépp, maa la wax lii de.
Ba si internet bi, gis nga nit ki lépp loo ko préparé wut, surtout sénégalais, lépp luñ la yarut, bis bu la ganisee doo ko mën a téye. Moo tax d'abord fal adabal adab li arab bi waxoon, fal adabal adab yaa zali fa inna baaw li kulli shay'in, mooy lépp looy def yar da ciy jiitu d'abord. Gis nga nit ki bu ñu la yaree nga am xam-xam, dafa am loo xamante ni da nga xam ne lii outil buy jëfandikoo la, da nga koy jëfandikoo positivement, mais doo ko jëfandikoo négativement. Mooy kenn ku nekk tey sa téléphone mooy sa télé, yaa ngi yor connexion bu doy, mun naa toog léegi filmer Aïcha, publier ko léegi léegi, balaa émission bi ja àdduna yëpp jot ci, mu viral. Surtout lu bon dafay gaaw viral.
Maa la wax lii de, lay wax nga wax jépp de.
Lu bon dafay gaaw viral. Léegi boo defee benn miniature boo xam ne bu doy waar la sax, nga taf ko ci sa benn vidéo, léegi nga gis mu am vie yoo xam ne sax dafa lay dépassé yow.
Yooyu la ñuy def, looloo xew Sénégal.
Parce que sénégalais yi, nit ñi loolu leen bëgg, lu bon.
Baax moo fi amatu doole.
Ba si coowu internet bi Aïssa di wax léegi nii, coow bi xaawante sutura bi, loolu yëpp moo ko indi. Tey fu mu toll nii sénégalais yàkkamti neen dégg benn dabaay bu def photo Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon def photo Mami Linguère wala nangam, ñu ne xam ne kon lii problème la, ñu ne xaaral ma dem découvrir lan moo fa nekk. Mais boo gisoon benn soin bu jóg bu def benn émission di wax par exemple comme sànq ni ci benn juma wala benn teen wala nangam nangam, da nga koy fëlax, yaa ngi dem xoli xuloo ba am fay ne, parce que kii bi nga titre bi gis nga ko, bind neen ko, wala miniature bi rek nga xool. Am na ñoo xam ne sax mënuñ lire, mais image bi ñu def miniature bi rek moom la ñuy xool daw dugg. Sénégal loolu leen bëgg, lu bon la ñu bëgg. Ñi ma ko sañ a wax moo tax nañu defaraat jukko yi, dafa am solo.
Doy na waar daal, doy na waar. Kocc Barma suñu maam am na lu mu daan wax ca Kocc.
Moom de du Kocc, moom yor jukkoy Kocc de.
Ma ne la déggoo ma de. Kocc Barma suñu maam da daan wax ca Kocc la Kocc daan wax ci lu baax. Waaye turam wii mu jël dippoo ko, wallaay da koo xeeñoo waaye diwowu ko. Ndax li muy def dara rafetu ci. Dara rafetu ci. Am nga jabar, am nga ay doom. Tey jii lii ngay def, xalaatal ëllëg. Gis nga moo tax ñu naan saan wuy dem di dem di dellusiwaat balu teng si la day ñëwaat ci yow rek. Te bu dalee réel ja, bul ne kenn wuy yaay, kenn du la ca fekk naan la massa ndax yaa ko doon def. Kon nag am na yoo xam ne rafetul, te yaakaar naa ne ñëm ñu ko jaar ci kawam dañoo bari. Am na ñoo xam ne sénégalais lambda yi lañu, bokkul ak célébrité yi, bokkul ak ñi nga xamante ne ay ñi nga xam ne ay personnalité lañu, ñu am tur. Yooyu yii yëpp ñu di ko ci nemmeeku, muy loo xamante ne lu flagrant, lu fés la, ñu xëy di ko wax, muy lu ñaaw, ñu naan borom tur laak borom barkeek borom yax, ñàkk jom mënta paase lii. Lii laa wax.
Ba leneen ñëw, ma ni ko ba leneen ñëw.
Maa la wax lii.
Comme on dit rek, comme li ngay wax sànq. Sénégal moom lu bon yaakaar naa soo ko tuddee si saa si ça devient maanaam ci lu bon la amee lu mu am.
Ci lu bon lay amee lu mu am. Parce que lu bon, su fekkee da nga nekk si yoon bu normal, kenn du la, maanaam kenn du la chantage leen, kenn du la sonal ci leen. Mais def lu bon tamit moo lay yóbbee, moo yóbbee victime yi lii. Nit ku nekk nag yaa xam. Man tamit am xëy na mën na am may def le pire pare ñi ñeneen li di def. Kenn xamul, ku nekk yow yaa xam sa bopp. Kii di El Hadji Babacar Dioum, noonu la tudd. Tur bee ma ci metti, Babacar bi def ci def lii nii yëpp. Beneen tur ba mettiwaat ma muy Kocc, suñu maam, maam Kocc Barma. Nga xamante ni lu baax la doon wax, luy yeete, luy dimbale ay nit. Yow nga jël turam fas yéene si di def lu bon. Te malheureusement moom mi ngi existé de 2000. Moom dafa dem jàngi, dafa dem États-Unis jàngi, jàng ba ne art, jàng lii yëpp da koo jàng.
Dégg nga.
Mu nekk un anonymat boo xamante ni yow mun na toog ak yow nii di waxtaan ak yow. Moom vrai turam ngay xam, parce que ñu bëri xam nañ ko, malheureusement xamuñu mooy Kocc. Moom turam El Hadji Babacar Dioum la. Mun na ñëw toog di waxtaan ak yow, nekk sa xarit. Am na ñoo xamante ni ay victime am lañu te ay xaritam lañ.
Allahu akbar.
Xam nga si tapaako ndax ñi nga xam ne ay victime am la de, day xëy di leen santage, di leen laaj, te day xëy ñëw toog ak ñoom nii di waxtaan ak ñoom naay.
Comprendre naa li nga bëgg a Parce que yeneen numéro téléphone la yor.
Parce que am na ku ko toog naa mu ni ma man xam naa Babacar Ngom, Babacar Dioum, xam naa ko, dama koy fréquenter, mais man xaw ma ndax moom, xaw ma woon ni moom mooy
Moom mooy Kocc, waaw.
Tu vois, c'est-à-dire moom dina mélanger wu xam la, mu ngi dugg sa vie sax, mu ngi dugg sa vie et tout, fekk moom moo lay rey.
Moom moo lay rey te yow doo xam ne benn nit ki la.
Il a détruit beaucoup de vies te du affaire bi du moom kese. C'est-à-dire Kocc benn part dugg na ci vie, am na d'autres, moom day toog mbir mi fekk si ko. Tey jii dafa fekk ma xëy na ma am sama jëkkër, maa sama jëkkër ñu ngi sëy. Je me dis que sama jëkkër, lu ma def ak moom sama jëkkër la, sekk nañ ko man ak moom. Tey ñu dem ba Yàlla weddi, sama jëkkër jël vidéo yooyu naan dinaa la yàq, dinaa yàq sa àdduna. Am na góor yoo xamante loolu lañ ciy jublu, dañu naa yàq sa àdduna. Dañuy fexe fexe ba contacter benn influenceur bu siiw, koo xamante leer na ko ni xam na Kocc wala influenceur boobu. Am na influenceur yoo xamante loolu mooy seen liggéey, loolu la ñuy amee xaalis. Jël sa vidéo jox ko kooku pour mu tasaare, pour ñu chantage la. Kooku di la chantage ne la woo ma wala dugalal ma temps ci xaalis wala ma tasaare la, ma yàq sa vie.
Dëgg la de.
Léegi yow su fekkee amoo ko, day tasaare, moom yoonam nekk amul rien à perdre. Mun nga ko jox xaalis boobu tamit, mu xoolal mu dugal benn partie ne ma soo ma joxul lu des ma gis ma dugalaat leneen. Noonu la ñuy lekkee, noonu la ñuy jëlee amee si nit ñi xaalis. Am na ñoo xamante ñàkk nañ ci seen bakkan. Am na dootu gàddaay nañ ci, dem nañ seen mbokk yi xamatuñ ci nekk ndaxte xajuñu ci gàcce.
Wallaahi ndeysaan.
Am na ñoo xamante ni dañ cee dof carrément ndax isu ndax lii nii. Donc faute bi man dama koy def ci les deux côtés yëpp. Ci deux côtés yëpp laa koy def. Laa koy wax ndaxte tey ji, comme je le dis, tey ji ça signifie soo nekkee ci lu bon ñu la si chantage ba di si jël sa xaalis, di la naan soo deful lii nii moom dinaa lii dina la si fekk, nga war a toog toogaat xoolaat sa bopp bu baax a baax a baax ci laka ngay def. Ça signifie ak ñeneen ñi tey malheureusement te chaque jour nit ñi ngi gën a def.
Aïcha.
C'est malheureux.
Lépp looy def di ko bañ ko la sa fekk, xam nga ne la ngay def baaxut.
Maa la wax nii de.
Lépp looy def bañ sa naw la fekk la ca, la ngay def baaxut.
Dëgg la de.
Teg.
Pomme de terre ma gënal pataas, kuñ te tëj sa avocat baaxul. Kon nag bu yeboo nañuy jéem a baax. Te xam ni mbonte gi bari na.
Donc c'est-à-dire baax ak bon moom si nit ki yaa koy choisir sa
Yaa koy choisir, Aïcha. Ma ñëw, ma ñëw, Aïcha.
Yaa koy choisir sa bopp.
Ma ñëw ci ku mel ni Kocc moo tax may wax, ndax nee naa tur wi ak ni mu habillé woo ak ka taxoon ñuy wax Kocc ak lii muy def ak lii yëpp mu def, lii ñu doon wax léegi, lépp loo gis dafa laaj jàngat. Ba tax na comme ñëpp ngi koy waxandoo, média yëpp di ci wax, mu def jëf ji, dañuy ñaan rek li lay war a suuli xale yi nga xam ne ñu ngi ay tout tànk di gimmi ci àddina, ñuy yeewu. Il est temps pour xam ni genre bu mel nii tasaare na àdduna, tasaare na dëkk.
Du keroog traité nañ fi yeneen Kocc yu ndaw.
Tasaare na àdduna, tasaare na dëkk.
Ay petit Kocc.
Ah, ay petit.
Traité wuñ fi ay petit Kocc ka nga xamante ni nekk xale, copine am filmé ko parce que ay xaritam di ko chantage.
Mu ngoog petit Kocc.
Mooy ay petit Kocc.
Ay petit Kocc yaa ngi fi de, duñ jeex.
C'est-à-dire moo tax ma ne la chaque jour, chaque jour y a des nouveaux dossiers. Chaque jour moom looy gën a jooy Sénégal, chaque jour nit ñi xoolal day mel ni fii la dugg génn fële.
Maa la wax.
Parce que ñuy def dañuy def.
Dafa ñaaw sax, dafa ñaaw.
Ñu gis ci lu baax wala lu bon yëpp.
Dafa ñaaw.
Gis nga Kocc bi dafa dem États-Unis jàngi ñëw def lii métier ne man voie bi laa jël pour am ci xaalis, lii laa fas yéene dundee sama jabar.
Bon na
ba pare teg ci di de am ay oto, di louer ay oto. Te imagine moom su louer oto, maanaam moom trop vrai lay def. Comprendre nga? Te nit ñi maanaam ñu ngi jëflanteeg moom te xamuñu. Tey mun na di jëflanteeg yow nii, fekk moom moo lay rey fee ci suuf.
Xamuñ ne moom la.
Yow xamoo ci dara.
Non, kii mooy saay-saay.
C'est-à-dire moo tax nag moom Kocc mi tey plus de 5000 plaintes.
Mu nga ca kawam.
5000 plaintes ñoo daanu ci kawam.
Waaw.
Maanaam lu ñu ko toppee dafa bëree bëri bëri, association de malfaiteurs, chantage, ay kii de dossier, Ay menaces.
menaces, menaces. Wallaay.
Maanaam daal moom de presque plus de cinq chefs d'accusation mi ngi ci note de bopp. Moo tax instant mi ngi mandat de dépôt.
Lépp a ngi ci
Yàlla rek a xam daal, mais Kocc mi xam naa ni su mbir mi yombee ci moom de ba xam ne am na ñaan dëgg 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 dëgg.
Waaw, da nga naan déedéet, da nga naan bu mbir mi yombee ci moom nga xam ne moom mi mbër la. mu Ngoog kii mbër mbëru Kaamil la loo jàngi ba mokkal ko.
Kaamil sax. Man ko mbër kaamil sax.
Di dox ci kaw nit ñi. Yore ñaari tur di ko mbubu woo te toujours nga toog ak nit te mun ñi mënuñu la ràññante, ngay dox ci seen kaw di def la ngay def. Ah, Yàlla rek a xam.
Loolu mooy jukkoy naafiq.
Lan la ci islam wax?
Loolu mooy jukkoy naafiq. Di oote woo loo doonut.
Mu ngoog.
Li ma taquluuna maa laa tafaluuna kaburan maqtan indallaahi. Lan moo tax ngeen du wax nit ñi loo xam ne yéen doo leen ko jëfee? Beneen bi mooy dafa am benn hadis bu yonentu sallallahu alayhi wasallam bu am solo, mooy inal xalaala bayna wa inna xaaraam bayna wa baynahuma umuuru mustabihatun laa ya'lamuhunna aksaru min naas. Li Aïcha wax léegi, li baax nit ñi xam neen ko, ñaari yoon moo fi nekk, li baax ak li bon. Yow yaay choisir jaar yoon bu bon bi wala nga choisir jaar yoon bu baax bi.
Wallaay.
Li tax nit ñi na képp ku topp par exemple Sëñ Tuubaa àjjana nga jëm, ku topp église safara la jëm, lu tax loolu? Parce que xam ne ne Sëñ Tuubaa par exemple ñu ne si yoonu yonent bi la nekk, ku nekk xam na ne iblis seytaane la. Ku topp seytaane fa nga jëm safara la. Comprendre? Waaw, léegi nag moom bu demee ba choisir li Aïcha wax léegi, mu dem bitim réew jàngi am xam-xam, mënoon ñëw jëriñ réewam ci xam-xamam. Surtout jamono bi nga xam ne affaire technologique nu mu doxee, Nu mu avancé, mu mënoon a jëriñ réewam ci ay jeunes yoo xamante ni mënoon na leen former, ubbi ay bureau, defar lu ne.
Avancé.
Pour wane ne sax, pour nga baal ma rek, doguma la. Pour wane technologie fu mu nu mu avancé. Est-ce que xam nga moom fi mu dëkkoon da ko sécuriser à tel point que imagine yow yaa ngi existé depuis 2008 ba 2025, maanaam 7 ans yaa ngi existé, façon bu nekk recherché nañ la ko, kenn mënu laa jàpp.
Parce que xam-xamam Parce que
Def ay brouillard, ay maanaam teg ay plan yoo xam ne yow soo demee ba kay jàpp am na nu mu ciy génne ate.
Xam-xamam moo ko may loolu, parce que jàng na ko. Léegi xam-xam boobu noonu nga mënoon sa jëriñ sa réew ba suba par exemple, ndax Yàlla tere bu guerre amoon, sa réew dina am stratégie yoo xam ne mën nañ ci teg ba mucc ci plan de guerre yooyu noonu. Yooyu yëpp mënoon fe nekk, nga am ci jaamu Yàlla gu rëy. Loolu doyul la, yow nga ne xaaral dama koy def, mooy dama koy def contraire bi. Mooy ko dama si jël pour di dundee deretu nit ñi.
Wallaay.
Man damay nekk benn koo xam ne kutu, kutu, xam nga kutu mooy li nekk si fas yi ak xaj yi nga xam ne dañuy matt kii di naan seen deret. Moom loolu doon def, maanaam topp nit ñi dañ manque sa deret comme yooyu ni lay def ba sa deret jeex nga daanu dee. Moom mu continuer di vivre am, di luy ay otom yu lig si dëkk fu lig si yor jabaram ak doomam. Loolu moom mooy naafeq. Naafeq mooy koo xam ne li ngeen wax na ko léegi, yow da ngay ñëw nekk ak nit ki, yow yaay Alès Babacar Dioum, yaa nekk coach, kon yow ñaari image nga yor. Yow kenn mënu laa qualifier fii, kenn mënu laa qualifier fee. Mooy laa fekk laa illaa hawlaay wala illaa hawlaay, bokkoo ci ñi, bokkoo ci ñi, yow yaa ngi ci milieu bi, ci digg bi nga nekk. Kenn mënu qualifier ne fii nga bokk wala fële.
Waaw, mooy benn nga xamante ni mooy def benn nit bi rek.
Léegi nag yow Mooy def lépp.
Mooy def lu baax li, def lu bon.
Mooy def lépp. Benn nit boobu loolu nag mooy jukkoy naafeq. Te Alxuraan nag dafa ñëw innal munaafiqiina fi darki asfali naari, kooku moom kii moom dañ ko war a tëj ba mu dee rek, ñu dem yóbbu ko si armée la suuli ko. Te buñ ko doon sóor naafeq yi sax, bu ñu leen di suul, li si gën sax mooy ñu maasale seen armeel sax, kenn bu mu xam ne fii suul leen fi nit. Parce que ñii ñoo raw poson ci li nga xam ne moo nekk ñam.
Wallaay, wax nga dëgg, ñoo raw poson.
Parce que Aïcha wax na ko léegi, fan yee traité nañ fi ay kii yu ndaw. Nu mu Ay kocc yu ndaw.
Kocc yu ndaw.
Nee naa ko ay kocc yu
Yow yor sa benn xale bu jigéen tëdd ak moom, paas ko, jël vidéo ko paas ko sa ay xarit, ñooñu tamit jël vidéo yi di ko santas, kon ñooñu ay kocc leen.
Loolu laa leen tuddee. Ñoo koy ñoo ko
Te parce que loolu moo nekk Sénégal fu mu toll nii, maanaam kaay baax nga ne maa lànk du ma baax, bon moo ma gënal. Loolu ci leen mën.
Nga ba koog bonam rek.
Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara.
En tout cas daal lu doy waar la lool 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 sax, ndax jamono jii nii directement moo tax fa la ñuy jaare sax dugg ci thème bi, mooy réseaux sociaux yëpp, ci réseaux sociaux yi lay xewee. Maanaam internet bi, comme ni nga ko waxee, netul. Internet bi netul. Internet bi deux choses moo ci nekk ngay choisir, comme je le dis tantôt. Yoon bu baax bi ak bu bon bi rek, deux choses. Parce que ñi fa nekk ñoo lay influencer ci côté baax ak ci côté bon. Te ñun malheureusement, comme ni nga koy waxee sànq, dañu gën dañoo tàmm yoon bu bon bi. Tey jii da ngay xool rek nga dugg par exemple ci TikTok bi, kenn koo xamante mu ngi lay waxtaan ci julli. Julli de laa la wax, sooy julli nii ngay def, nii ngay def tak nga gis tey jii ñu ngi wax ci yaa Oustaz wala ñu ngi wax ci Linguère, ma toog déglu ko. Wala ñu ngi xool ñu yàqee nit. Nga kontaan ci loolu, toog di ko déglu. Te malheureusement nag ñu ci bëri nag dañoo nekk ci internet bi, pour internet bi ci la ñuy gagner seen vie. Yàq nit. Pour revenir au cas de Kocc, am na ñoo xamante ni dañuy naan da comme par exemple ma am ak oustaz problème, Linguère am ak oustaz problème, Ma contacter oustaz wala ma contacter Linguère, ne ko jox ma xaalis ma yàqal la li ma yàqal la kii oustaz. Jaral na ma ma dem ma yónni nit mu defal ma enquête ko ñu oustaz. Ba ma xam oustaz bu baax a baax, ñëw toog nag teg. Ma ñëw si Linguère ne ko soo ma joxee 500 000 ma yàqal la ko. Wala jaral na Linguère dem xool koo xamante nit ku siiw ne ko mun naa la jox 1 million nga yàqal ma oustaz mais.
Moo fi nekk.
Maanaam moo fi nekk léegi. Léegi noonu la ñuy dundee.
Loolu mooy xeex.
Benn deuxièmement ñu man ba tey rek mooy ñi nga xamante ni seen sëy dañ koy exposé ci internet bi. Comme si ñoom internet bi la ñuy am compte bu ñuy rendre. Tey jii sooy sëy nëbbu, ñu ni moo sëyam ba neexul moo tax muy nëbbu. Soo sëy exposé sa sëy, ñu nekk ci sa vie na ba sa sëy tas, wala yàq sa jëkkër loo leen waxante lu ne nga teg ci pénc ma weer ko fa. Pénc ba tax internet bi la. Mooy bayal ba rek, internet bi comme bayal bi la rek. Mooy bayal bi rek. Internet bi mooy bayal, ndaxte bayal moom lépp lañ fiy waxtaanee.
Internet moom mooy bayal rek.
Voilà, internet bi mooy bayal bi. Léegi yow nga dem, yow problème bu ndaw boo am ak sa jëkkër, xool na la xool bu kii, toogaan nga ci internet bi weeraat ko foofu sa jëkkër.
Dëgg la de.
Comme si yow ba ngay sëy, internet bi dafa mel ni ngay sëy nit ñi tey jii ñi ngay expliquer, ñoom ñoo la jox li ngay sëyee. Ñoom nga war a sëyal, ñoom nga war a am compte bi nga leen di rendre. Malheureusement nag Sénégal internet la ñu jël def ko mooy yaay ji, mooy baay ji, moom la ñuy sëyal. Mu ngoog.
Yaa Aïcha, man daal fi mu ne nii li naan nopp dalooti na. Mooy lii nga xamante ne moo xew léegi la ñu jógee ci Kocc muy def jëf ji, ñu oññee ko waat dugaat ci problème mu réseaux sociaux yi. Ndax nag li ñuy wax fii rek jamono yi passé waxtaanee nañ ko ne internet fekk jëwul kenn, dañ ciy taxawaat. Ndax nag lépp loo xamante ne yaa ngi koy def, looy ragal ñu fekk la ca bu ca toog, looy ragal ñu fekk la ca nga di ko wax bul expliquer. Rawatina lu toll ni réseaux sociaux. Réseaux sociaux yi, Aïcha, dafa nekk loo xamante ne wax nañ ko mooy bayaal bi. Léegi nag xam nga fan la wax ji nekk, ndax léegi jamono toll na fa toll foo xamante ne léegi la ñu wax ne outils yi nga xam ne mooy jumtukaay yi ni mu doxee ëpp na dayoo. Ndax nag yow fi mu ne nii kenn ñemetul wax ak kenn. Loxo yaa ngi doxantu, koo wax yaa ngi xalaat mi ngi lay enregistré. Koo waxal waxtaan ak moom ba pare bës na audio ba, audio ba départ na, mu jël nombre de minutes ya, su paree mu transféré ko nànk Aïcha wala mu transféré ko keneen. Yaawu sage yëf yay dox di dem, wala ñu xam yow sa toogin ak sa nekkin ak yow yaay kan. Waaye siiw wax nañ ne du jàmmi boroom. Ki bëgg siiw sax bëggatu la siiw, ndax la parolier ba wax na ko. Rawatina ki nga xamante ne moom nee naa nekkul sax ci dara, waaye Yàlla am na lu mu ko baaxee, waaye toujours am na kuy gor tànkam ndax lenk bëgg koy yàq, yàq àddunaam, yàq famille am, yàq lu taq ci moom ba mu jaral nga dem ci réseaux sociaux ya. Yaa ngi ut koy xam, maa ngi ut ku may xam, leneen ak leneen ak yu mel noonu. Wax naa fii dëgg la, internet fekk jiwul kenn, waaye it li ñu war a mën a moytu mooy am problème ci seen vie de couple yi. Ñi nga xamante ne dañu am problème ci way dencante yi, ak koo mën a xam ak noo mën a toll, dayoo boo mën a am, kenn ñemeetul am xarit yaa Aïcha, kenn ñemeetul waxtaan ak kenn, ndax yaa ngi xalaat ba ma wax ak moom bu subaa maa ngi ca TikTok ba, maa ngi ca Facebook ba, ña nga may waxtaane, ña nga ca man. Waaye lu raw lu dul li Kocc di def, ñin ñaa ngi koy def. Kenn xamul nag fu bët di wéree, kenn xamatul nag kan ngay waxal, kenn xamatul kan ngay àndal. Ndax nag foofu la li nga waxoon dem mu ñëwaat, ndax xarit am na, yooyu yëpp fa la soqe ko, ndax lépp rek ci réseaux sociaux yi lay rebondir. Doo wax ak kenn, doo am xarit, doo waxtaan ak kenn, téléphone yi day dox. Finalement yow doo xamante ban tànk ngay teg. Yaa Aïcha, réseaux sociaux yi dañ koy mbamb di ko mbamb, fekk jiwul kenn. Ñu ku fa dem yow yaa fa yóbbu sa bopp, ku dee ca marché ba yaa tàgge sa bopp. Kon nag nañuy moytu bu baax a baax a baax genre yi nga xamante ne di am problème yi ak yi ñuy def daal mu xew. Yaa Aïcha, réew mi toj na.
Toj tasar kay la def.
Mu ngoog.
Yow Saas.
Aïcha, man de dama jommi man fu mu toll nii. Xam nga internet bi jamono bi ni ñu ko jàppee outil de guerre. Moom lañ ko jàppee, pourtant mënoon nañ ci liggéey di si gagner suñu vie. Ci positivement. Yaa xam marchandise booy jaay. Yaa xam ay publicité yooyu def. Yaa xam yow dafa am sa liggéey communication la nga jàllale fa say lii par rapport ak problème. Boo gisee bu njëkkoon nit ñi bu ñuy sëy nekk ci koñ, sa papa bu ñëwee booy waree dem da boo xam nga liñ lay njëkk a wax, fexeel boo demee ci koñ ba nga xool koo xam ne sa moromu papa la nga jàpp ko comme baay.
Dëgg la.
Sa moromu yaay nga jàpp ko def ko comme yaay. Sa nga xool koo xam ne sa moromu mag la nga jàpp ko comme càmmiñ, wala sa rakk la, sa frère la nga jàpp ko comme càmmiñ bu góor mu nekk ci koñ ba. Xam nga li taxoon loolu? Problème bu amaan. Yenn saa yi ngay fóot dem jëlal kooku benn yére, sa càmmiñ boobu fóotal ko, wala sa papa boobu wala sa yaay boobu.
Yenn saa yi nga togg loo teg gu baax ginaar, jël benn pooj tibbal ko ci bool, dem yóbbu ko yekkal ko, ne ko: "Papa, dama la indi loon kii." Yi taxoon yooyu noonu pour bu demee ba gis loo xam ne dalaa jeexal sa biir néegu sëy, nga doo dem si papa boobu, nga ne ko: "Ah papa wala yaay, man ne dama bëggoon waxtaan ak yow tey parce que sama sëy nangam ak nangam ak nangam." Muy la: "Doom, man de tey maa ngi ci nangami at sama biir néegu sëy, waaye li nga dund nii dund naa lu ko gën a pire, waaye ba tey maa ngi fi toog."
Maa la wax lii de.
Da ngay def lii, da ngay def lii, da ngay def lii, da ngay def lii. Sama nijaay, sama magu yaay dafay wax bu am solo. Heure bu mu wutee seet du ko conseil, ñett yi la koy wax. Dafa naan ko ñetti quartier ngi ci Dakar, jigéen bu nekk bëgg naa mucc koo jukko boobu. Ñu ne ko la, mu ne xaar Yàlla, jàmm gën ak Mermoz. Mu ne foo dem toogal nga xaar fa Yàlla, nit bu mu la fa jëlee. Ker ba nga amee problème, ker na nga utiliser sa xel gën a muus suur boobu mooy Mermoz. Jàmm gën nag, mu ne moom du doy.
Walaay dëgg, du doy de.
Waaw, jàmm gisuma lu ko gën fii ak fañ jëm. Waaye léegi mag ñooñu léegi amatuñ ko, parce que léegi mag mu lay yedd sax amatut. Même bu fekkente ne yow am nga mag, mag bi la war a wax sa dëgg moo la ko dul waxati parce que amatut.
Mag moom mooy man mag.
Mooy mag boo xam ne mag bu baax la, mag boo xam ne mosul jël ndabal fay di dem. Nekk ci koñ bi, paa boo xam ne da lay wóor na góor gii nii mosul nekk di toppaatul ay moromu doomam ak nangam, mais góor la goo xam ne ku yiw la, ñëpp jox nañ ko cër ci koñ bi. Nga ñëw jox kooku sa bopp, mu nekk sa baay ak sa yaay. Heure boo amee problème boo waxtaanee ñoom, dinañ la teg ci yoon boo xamante ni ñaar ñett duñ ko dégg. Parce que sëy ak sëy, doom ak yaay ji dañoo jege yaantoo. Boo amee problème nga wax ko sa yaay, day gaaw a réagir. Boo xoolee sa frère bi sax nga wax ko wala sa papa moo te nekk nga wax ko sa yaay, sa yaay bu ko kii day gaaw a réagir. Léegi nag loolu yëpp amatut. Damay am problème ak li nga dem taal sama live wax ay bal. Su ma waxee ay bal, ni ko xale jigéen ñi waxee, mi victimise wu di jooy, Sénégal yi commencé nag di la accueillir, di wax ne naan masak dugg ci sa commentaire rek wax a wax. Suba ñu jël vidéo yooyu publier waat ko, nga jàpp ne yow sa live bi comme que yéeg na, te lay jooy yooyu kat yaa ngi naan tapoter leen, partager leen.
Yaa ngi dégg mu ni ñëwaat nga ni.
Li ngay jooy yëpp yaa ngi naan tapoter leen, partager leen. Kon yow jooy yi intéressé la, mais yow sa compte bi moo la intéressé. Maanaam li Aïssa wax léegi, ñoom dañ si bëgg di dundee. Ma dem fay Linguère, am naa problème, mënu ma def loolu lépp, ma dem fay Linguère mu defal ma benn live. Linguère la muy wax xamul ci dara, dara wóoru ko ci. Te kat Alquran am na lu mu waxoon: wa in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Su ngeen déggee benn wax, balaa ngeen ci wax dara, da ngeen dem ba xam source bi lan la, da ngeen informé wu. Mais am na ñoo xam ne sax ñu ngi live fal nit, amuñ ci benn source, mais pour yàq der rek fay na la xaalis, da nga sos lépp loo xamante ni yow mën nga ko sos, ñëw pour teg ko ci table bi wax ko.
Doguma la yaa Aïcha, ndaw sa nee na ma Linguère, ma ne ko naa, mu ne ma, ma ne ko ñu ngi Sénégal lañ nekk de. Mu ne ma Linguère waxaatal, ma ne ko ñu ngi Sénégal, mu ne ma ñu nekk ñu ci gaal gi. Ma ne ko fu ñu ne doom? Mu ne ma ñun ci mana la ñu ne. Ku ne yaa ngi bës sa bopp ci biir mana li muy wañax, ndax ku ci nekk yaa ngi fexe nooy suuxale sa bopp.
Xam nga mbaax Mbaax.
ci réseaux sociaux yi. Ñëwal.
Kenn ku nekk da koy njëkkee ci boppam.
Mu ngoog.
Mu door a dem ci nit ñi. Nit ki bu baaxul ci boppam, munul baax ci keneen. Albiru laa yub la. Bu fekkente ne Yàlla dimbaliwul la nga nekk ku baax, te mbaax mu ngi em ci wax li nga war a wax ci noppi. Fal yaqul xayran aw li yasmut. Waxal lu baax ci nga noppi. Loolu mooy mbaax.
Duñ ca yem.
De dañuy léegi amatuñ lu ñuy wax, dañuy sos.
Dañuy taañaañal, mu ngoog.
Dañuy sos li lay wax, dara wóoru la ci. Di sos, di takkal gor.
Mu ngoog.
Te kat gor ñu bare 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 bare, wallahi la azim, gàddaay neen wala ñu feebar am cancer, yeneen feebar, barke alquraanu karim, tuuma moo leen ko yóbbee.
Tuuma yàq der.
Te tuuma loolu yëpp lu ko indi tey, lu ko yokk moom egsi fii, réseaux sociaux yi la.
Réseaux sociaux yi la.
En tout cas doy na waar réseaux sociaux yi loolu. Man moom du ma si yokk leen, xanaa sama lu ma si contribuer rek damay koy bàyyi ba deuxième partie, ndaxte daanaka waxtu bi jot na. Lu ñuy naan rek lu
Lu neex du doy.
Xajul ci cin li. Lu neex moom du doy. Dinañ ci indiwaat deuxième partie, ndaxte réseaux sociaux moom jamono ji moom lu yaatoo yaatu la, liñ ci war a waxtaanee bëri lool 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 lool. Lépp rek fii lay xewee ci bayal bi. Fo réseaux sociaux mooy bayal bi rek, lépp fa lañ koy waxtaane. Mi ngoog soxna li ngeen ma bàyyi nga tàggatoo ak internet.
Yal nañu Yàlla musal ci ñaaw téef ak wax lu ñaaw ak yàq doomi aadama. Li nga natt jot la, bu ko solal sa bopp, waxatumaa ngay xool sa nawle di ko solal ci ay wax ju ñaaw ci réseaux sociaux yi, ci internet. Nañ ko bàyyi, fekk jiwul kenn. Nee naa léegi marché ba ko fa dee yaa tàgge sa bopp, rawatina di yàqante nekk ci réew moo xam ne kenn xamul mën réew la. La suñu maam yi, ana suñu valeurs yi ñu daan am? Ana nañu meloon? Dañ koy yemale fii ndax waxtu wi dab nañu, lépp rek xajul ci émission bi, ndax nag dañuy naan lépp lépp rek dañu ñaan suñu borom Yàlla musal ñu ci seytaane ak li am léegi. Ñu daal di delluwaat rek bégal suñu xol, xam ni internet moo toll noonu, coow la coow la moom la, riir ma moom la. Ñu daal di tàggu ñëpp, macha Allah, ba dimanche bi di ñëw, même heure, Solution TV.
Jërëjëf soxna Linguère, yow Oustaz.
Jërëjëf Aïcha, jërëjëf Linguère. Di wax rek na sénégalais bu nekk war na dugg ci biir néegu mën a kan.
Jéem a gëstuwaat boppam, lañ bëtuwaat boppam, xam fi mu bokk ak li mu doon. Am ay jomb-jomb, am rus-rus, am ay repère tamit yoo xamante ni day am si ñun. Bu ko defee yenn yi dinañ ko jomb def. Parce que nit ki lépp loo jomb rek, lu ne mën na la say gis. Bu amul jomb jomb nag, lu ne mën nga koo def. Di jaajëfal ñëpp, di la jaajëfal, di jaajëfal Linguère, di leen jox di dajee ba dimanche incha Allah.
Macha Allah yaa oustaz, dañu war a am repère. Léegi Sénégalais yi, repère mooy téléphone bi, loolu dinañ ci ñëwaat. Téléphone la ñu jël mooy repère, te malheureusement moo ñuy dugal nag. Mi ngi noonu di jaajëfal bu baax a baax seen Cheikhouna moo nekkoon ci xarale bi, Aïcha la woon ànd ak Soxna Linguère ak oustaz Habib Tunkara, di leen naan ba dimanche prochain incha Allah. Jaa ngeen jëf.